Salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Jomaay nag, dama mënul trouver benn qualificatif bu ma ko qualifier en ce moment. Li ma mën a wax rek mooy le ridicule ne tue plus, hélas. Jomaay man daf ma jaaxal ci li mu bëgg a langaamu pour justifier bêtise yi muy def. Waaw, Sénégal dañoo war a am jàmm, dañoo war a waxtaan, dañoo war a diisoo. Jomaay, kan moo fi xuloo? Yow yaa xuloog sa bopp, yow yaa xuloog sa bopp, parce que tu es bipolaire. Ñaari personnalité nga am, ñaari personnalité moom nga am. Tu es bipolaire, va te soigner, tu as besoin d'un bon psychiatre. Nee na comme dañu jublu ci Tabaski, du mën a def dialogue bi parce que dialogue bi le 28 la waroon doon. Comme si le 28 du passé, mu jël beneen date. Léegi du 21 au 31 dafay recevoir l'opposition, les déchets humains, les détourneurs de deniers publics, les assassins de nos enfants. Daf leen di recevoir ci palais bi. Ousmane Sonko nag, may ñu jàmm rek, nga dimbali ñu. Bu fa dem, ku la taq bu mu fa dem, bu fa dem, bul fa yónnee. May ñu jàmm rek, Ousmane, dimbali ñu rek, nga génn suñu diggante ak Jomaay. Loolu lañ lay ñaan ngir lay war a suuli, may ñu loolu. Jomaay nag, amatoo rusukaay, amatoo rusukaay ba nga dalalee Cheikh Issa Sall, amatoo rusukaay bi nga trahiré 54% des Sénégalais. Moo tax sa dara bettuñu. Yaa ngi recycler dëmm yi, nooxóor yi, reykatu nit yi, sàcc yi. Wax naa la ko bërki démb, nee naa la dangay dem jëli Farba Ngom, nga def ko le chargé de ta communication, ndax ñi ngay libéré pare ko ci libération yi de, di nga libéré sàcc yépp. Billaahi, ñëpp ngay libéré, waaye ñoo suñu xool du tàng, ndax rapport yi CENTIF def, rapport yi ñi ngi fi. Te rapport yooyu, Ousmane Sonko bu ñëwaatee au pouvoir en 2029, dañuy tegaat rapport yi ci kaw table ci. Dërëmu Sénégal kenn du ko lekk demee noonu. Loolu def ko sa bopp, Diomaye. Yow sax soo wàccee, dañ la naan mets-toi à la disposition du Sénégal. Yow li nga defaloon Macky mënoo koo am, ndax traître nga. Li nga defaloon Macky mënoo ko am parce que da nga jël le vote des Sénégalais, li nga xam ne moom la ñu ko. Te man dinaa bind une lettre ouverte à maître Mame Adama Gueye, laaj ko, ndax man je pense que les 54% doivent avoir le droit, ils ont le droit de poursuivre Diomaye pour haute trahison, parce que li mu def nii, c'est de la haute trahison. Te nag man dama xam ne Pastef ñoo war a jóg sax nag ci loolu, formuler la haute trahison contre Diomaye, parce que gis nga Ousmane Sonko, Diomaye mii yaa ngi koy bay bayal, mais soo ko bàyyee, billaahi wallaahi, dina taal Sénégal, dina jaay Sénégal, parce que Diomaye xam na ne du am deuxième mandat. Billaahi, ku ko yeewoon ba guddi, Diomaye bu ñu ko ne woon pëkk-pëkk, Yàlla bu wàccoon taxaw sax ne ko: "Yow Diomaye, ndax deuxième mandat?" Dina ne ko: "Man duma am deuxième mandat." Xam na ko, il en est conscient. Il ne pèse rien sur la balance, ña nada, nulla, niente, fucking pesewul dara ci balance bi. Sur la balance politique, Diomaye ne pèse même pas 5 %. Barke Serigne Touba, bien qu'il soit le président de la République, kenn respecté wu ko, kenn nawloo wu ko, parce que c'est un traître. Koo wax mu ne la traître la, kenn bëggul jëflanteeg moom. Ku jëflanteeg moom, c'est parce que da nga bëgg lu mu def sa poche. Ku jëflanteeg moom te Yàlla rek tax, nga ne nitu Yàlla nga, c'est parce que da nga bëgg loo am ci moom, da nga bëgg, da nga ragal, da nga bëgg bigam mu signal la ci dara. Loolu nga bëgg. Ñi muy recevoir palais, c'est sûr que il va prendre, dilapider l'argent du contribuable, defal leen ay enveloppe, jox leen, alors que les populations ñi nga xam ne ce sont des cas sociaux, ñi nga xam ne tey ils n'arrivent pas à joindre les deux bouts. Ñun, le fonds de solidarité, ñaata cas lay recevoir par jour? Le fonds de solidarité, ñaata cas lay recevoir par jour? Des personnes yi nga xam ne ay indigents lañu, ay nit ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, seen kër yaa ngi daanu, amuñu dus bu ñu demee suturlu, amuñu néeg yu baax, baraag yeeg fi ci ay baraag la ñu dëkk. Loolu yépp nekk Sénégal. Tey caisse noire bii bu luñ doon nawee Jomaay mooy mu jël ko dem xool famille yooyu, ku ci nekk nam la mën a dimbalee, ay fonds sociaux yoo xam ne dañ koy génne di ko dimbalee les plus démunis au Sénégal. Jëloon ko jox leen ko, jox ko ñooñu, ñu lekk ko, naan ko, defar ci seen ay kër. Même bu doon ne dangay jox famille bu nekk sax benn 10 millions wala 5 millions, nga jox ko famille yoo xam ne ce sont des familles yi nga xam ne elles sont dans le besoin te du jeex Sénégal. Loolu ci nga doon amee tuyaa ba ka ngay sàcc alalu askan bi di ko jox say jabar, ñu ci def lu leen neex, sàcc alalu askan bi di ci defal say papa ak sa yaay ak sa njaboot lu la neex, di ci tabax ay étage. Amoo woon dara bi ngay dugg di nekk président, da nga amoon ay bor. Sàcc alalu askan bi di wane ne maa mën, di fëgg dënn. Ma ne yaa ñàkk jom. Yow boo fëggee sa dënn, dangaa ñàkk jom, ndax ki la fal mi ngi fi toog, mi ngi fi toog nekk ak ngorom. Ousmane, yaa ko waxal sa bopp nag. Yow yaa ne Ousmane musul gëm messianisme, yow yaa ne Ousmane musul xëccoo dara, te danga taxaw tagg Ousmane ba àdduna yépp xam ne yow yaa tagg Ousmane. Danga taxaw Kër Massar, le pacte de Kër Massar Avec le peuple sénégalais bu Ousmane doon def, danga taxaw yuuxu, yëkkati sa baat: kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu, moom la ñuy fal, kii la ñu bëgg, dañ koy gunge, dañ koy aar ba yëkkati Sénégal jox ko président Ousmane Sonko. Sénégal a ngoog, ñi yow rek la ñuy déglu. Yaa fi nekkoon géwal boobu de, yaa wàccu lekkaat ko ndax yaay jaam, yaa wàccu lekkaat ko ndax musoo doon gor. Ma ne moo tax tey ngay jël alalu Sénégal di ko pasar pasare. Alal nag dalay mag, ndeysaan. Bu la alal magul nag, dangay dof. Yow dangaa dof parce que mosoo tiim 10 millions yu mat, moo tax nga nekk dof. Looloo tax nga ne 10 millions yu mat nga bokk nga moomal ko sa bopp, tiim ko mosul ne. Moo tax nga nekk dof, parce que dangaa yaakaar ne alal ji du jeex, danga yaakaar ne sa nguur du jeex. Diomaye, deuxième mandat doo ko mës a am Sénégal. Li nga bëgg nag, déstabiliser Sénégal, delloo France, jël Sénégal jébbal ko loxoy France, loolu kenn du la ko nangul. Ousmane Sonko nag, il est temps nga xoolaat sa taxawaay, ndax nag yaa ngi bëgg a neex nit ñi, yaa ngi bëgg a neex nit ñi. Génnal nga dem opposé wu ji, génnal nga dem opposé wu ji, parce que man chaque jour damay wax ne waa na génn dem opposé ba ci yàgg ma ne il est comptable du mandat de Diomaye. Defal sa bilan 2 ans, nga abal ko gouvernement am, dem toogi Assemblée nationale, toog di ko xaar, moom sa bopp, libre, ànd ak ñun. Ñun ñu nekk si diaspora bi, ñu ñëw wàcc sur le terrain ànd ak yow. Sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte bu Cheikh Anne bu patriote yi. Ñu def le travail remarquable, baliser fépp, raxas fépp, jël suñuy ay congé, ñëw wàcc Sénégal, jàppale la woon ne Sénégal Ousmane Sonko mooy borom, Pastef mooy borom. Ñun loolu lañ lay demandé: génnal ci gouvernement bi, defal sa bilan 2 ans, nga bàyyi ko mu jël Macky Sall def ko premier ministre, jël Farba Ngom def ko le ministre de la communication, defal ko loolu nga ba ko. Kii gëmul Yàlla, wóoruwul boppam, te xam ne c'est un tocard, c'est un perdant. Budul woon ak yow du mës a doon li mu doon. Jaam la nag, jaam nag moo mën a poignarder dans le dos ki nga xam ne moo tax nga doon li nga doon tey. Ousmane Sonko, baal Diomaye ngir Yàlla, ba ko, génnal ci gouvernement bi nga dem defi leneen, génnal ci gouvernement bi nga ñëw ànd ak patriote yi ñu liggéey Sénégal. Yow nee nga Sénégal ngay liggéey, liggéeyal Ousmane Sonko. Man dama bokkoon ci ñu doon wax naan na toog parce qu'il est comptable de ce mandat, mais à ce point là tu n'es plus comptable de ce mandat. Ce mandat est une foutaise, c'est une grande foutaise. Mandat bi, c'est une grande foutaise, parce que Diomaye dafa jël li nga xam ne moo taxoon ñuy xeex, moo taxoon ñuy reyante, liñ ko fale woon, mu jël ko sotti ko, sànni ko ca xaj, di def lu ko neex. Comme loolu la def nag, génnal ci gouvernement bi. Man loolu mooy sama point de vue. Génnal ci gouvernement bi, gouvernement bi amatoo fi place, amatuloo fi place. Génnal nga dem opposé wu ji, parce que ñi muy àndal ñi ngi fi woon, saltekat yi mu àndal, mbaam yi, mbaam àll yi, reykatu nit yi, dëmm yi, rey sàcc yi, détourneur de deniers publics yi. Ce qui est sûr, suba kii dina génn, Moustapha Diop day génn, ñeneen ñi da leen di libéré, ñépp la ñuy libéré. Pape Malick Ndour da koy libéré, ñépp la ñuy libéré, parce que daf leen a soxla. Ñooñu bu ñu génnee, mënuñoo wàññi ci suñu électorat dara. La sympathie que les Sénégalais ont envers Ousmane Sonko et le Pastef dafa yokk, dafa yokk vertigineusement. Kon nag bàyyi leen ñu gouverner, ñu yàq Sénégal. Boo ñëwee nga noq leen ñoom ñëpp ci kaso bi, ñoom ñëpp ngay noq ci kaso bi, parce que ay sàcc lañu. Ñoom dañoo foog ne dinañu raw. Fi mu ne nii, lu tax ñu dem ànd ak Jomaay? Dañoo xam ne Jomaay day làq ay sàcc, moo tax ñu dem ànd ak moom, ndax xam nañu ne yow boo toogee, billaahi, danga li nga war a def danga koy def, amoo loo ciy ragal. Magistrat wala juge bu deful liggéeyam, da koy wàcce sànni ko fële, jël ñi nga xam ne ñoo fi war a toog, ñu toog fi di jàppale Sénégal. Te xam nañ ne yow loolu ngay def, xam nañ ne yow boo fi nekkee loolu ngay def, te ñoom ñoo ko moo tax ñuy dof doflu. Dama ne Jomaay, bu ñu demoon référendum tey, da ngay wàcc. Billaahi, bu ñu demoon référendum tey di laaj vote référendum, oui, Diomaye na continuer mandat wala na démissionner, da ngay démissionner, ndax 90% des Sénégalais dinañ ne nga abal leen. Ndax yow Sénégal bi fi nekkoon nga fi indi, sàcc yi nga fi indi, ñi doon ñi amoon, ñi yore woon alalu Sénégal di ko pasar pasare, ñooñu nga fi indi, ñi doon pauvre gën a pauvre, ñi nga xam ne ñoo doon riche gën a am xaalis, ñoo loolu nga fi indi. Ànd ak say ministres yu bidon nag, yenn ministres yoo xam ne dañoo bidon, bizarre, comme ay sëriñu tariyaax, kenn xamul dañoo bleu wala dañoo verte, kenn xamu ko, seeni xaaw ak seeni kanam yoo xam ne day um Sénégalais yi. May leen jàmm nit ñi. Gis nga Ousmane Sonko, ñun ñi ngi sa ginnaaw, on renouvelle notre confiance, mais prends une décision, prends une décision. Man de bu ma sañoon nga génn. Du man nag, sama voix elle n'est pas prépondérante, mais boo toogee dañuy toogandoog yow. Ñun boo daanoo dañuy daanoondoog yow, boo jógee dañuy jógandoog yow, parce que yow la ñu bëgg te duñ la booleeg leneen. Say dàll sax moo ëpp njëriñ Jomaay ci réew mi. Deful dara ci réew ba pare bëgg a jëlaat Sénégal tay la ko France. Loolu nag ñun duñ ko may, duñ ko nangu. Na recevoir ku ko neex, na def lu ko neex, ndax ñun lépp luñ doon xeex daf ko jël indiwaat ko suñu biir. Ñu ñoo ne woon palais du un lieu public, kenn waru faa jël recevoir des politiciens. Recevoir na fa waa Pastef parce que loolu la bëggoon pour justifier li muy recevoir. Ngeen nangu ko nag, parce que boobu ngeen loolu moom erreur bu rëy la, erreur bu rëy rëy la. Yal nañu Yàlla tàqaleeg Jomaay, yal nañu Yàlla atte.